Ayuba sax ci loolu, malaaka yi wax loolu. Iblis ni Yàlla: man dey boo ma bàyyi woon ak moom danaa ko dérouté. Sa jaam bi gaa yi tagg naan ak dëgër ak a mën a jaamu Yàlla ak a nangam nangam. Man de boo ma bàyyi woon ak moom léegi ma wàccee ko raay bi. Kon Iblis dafa défier Yàlla. Yàlla ni ko: demal, bàyyi naa la ak sama jaam boobu. Iblis ñëw xool alal ji, mu bàyyi ba nag yi mu am yépp ak gëléem yeeg fas yeeg bëy yeeg lépp dajaloo ci benn àll, mu dajale leen, taal leen ab ñàkk, ñu takk ba jeex tàkk.
Iblis a soxor.
Iblis ñëw rek, mu daw si nag, ñëw ci kër ga, nekk mag. Góor gi, jógal, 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 jógal gaaw. Ayub ni ko: lan la? Mu yor jëmu nit. Mu ne ko: sa xar yaag alal ja nga amoon lépp lépp tàkk na ba jeex. Fi mu nekk nii dërëm yoratoo ko. Bis ni ki tey miskin nga. Jógal nga toog fii rek di tudd Yàlla, di wax si yi ngay wax. Ayub ni ko: ah, man de doom, loolu de alal jooju alalu àdduna la rek, te Yàlla moo ma ko dénkoon, bu ko neexee da koy jëlaat, kon man awma ci soxla. Continuer moom subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar. Iblis ni wëriñ dem yoonam ak meram, daal di dem bàyyi ba doom yi dajaloo fenn, mu ñëw daaneel benn bâtiment ci seen kaw, doom yi ñëpp dee. Mu daw si dikkaat ni ko: góor gi, jógal, àddina tukki na, yaa ngi toog fii rek di wax sa yi ngay wax, waaye sa njaboot ga ñépp dee nañ ba jeex tàkk-tàkk. Ni ko: ay boo gisoon sa doom ja diw, maa ngi gis dënn baa nga ubbeeku, deret yaa ngay xelli, ma nga naan: papa dimbali ma, papa dimbali ma, bàyyi kaay dimbali ma, bàyyi kaay wàllu ma. Loolu lay wax ba dog. Dafa bëgg Ayub am mettitu xol. Bi mu waxee loolu Ayub, loolu mel na ni pincement am na ci moom, waaye xol bi dellu si.
Ba moomu mooy kan? Ayub mooy kan? Job mooy kan?
Barakallahu. Albadu Ayub sët la ci yonent Yàlla Ibrahim.
Alayhi salaatu wassalaam.
Alayhi salaatu wassalaam. Nekkoon yonent, nekkoon yonent bu Yàlla baaxal, nekkoon ci bokk ci ñi gën a mën a zikr ak sàbbaal ak tudd Yàlla ci kaw suuf. Waaw, xam nga Yàlla lii tijaan yi di def da koo mas a ñor.
Est-ce que
Da ko mas a yitte lool.
Tudd Yàlla.
Ba mu bindul nit moom Yàlla subhanahu wa taala, ba mu bindagul nit, li mu santoon malaaka yi mooy dee leen zikr, dee leen ma sàbbal. Malaaka yi di tawaaf aras di wax subhanallah, alhamdulillahi rabbil alamin, di sàbbal Yàlla. Foo dem géewu malaaka yi fa nekk sàbbal Yàlla, sellal Yàlla, tudd Yàlla, moom la ñuy def 24 heures sur 24, parce que amul leen loo ko mën a célébrer lu dul loolu. Mu ñëw créer Kaaba, ni dem leen ngeen tawaaf ko, di kaas, di sàbbal Yàlla, ñuy daw di wër kaaf gi, allahu akbar, n'est-ce pas, di sàbbal Yàlla, di tudd Yàlla ci espace yëpp. Mu andi Idris. Idris tudd Yàlla ak zikr bu bare, sàbbal Yàlla ak zikr moo tax Idris dem aljana directement, nekkul barzaq, ndax dafa mënoon sàbbal Yàlla 24 heures sur 24 du noppi, ba malaaka yi yéemu ci moom.
Moom Idris.
Moom yonent Yàlla Idris. Moo tax Yàlla jox ko xam-xam bi mu am, ndax zikr mu yu bare yi mu daan def. Ndax zikr dafay joxe xam-xam. Tudd Yàlla bu bare dafay tijji xel, day def nit fatxu. Nit ki day mën a am xam-xam.
Wallaahi.
Moo tax mu ne inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi layli wa nahaara la ayatin li ulul albab. Nekk na ci bind gi ma bind asamaan ak suuf, ak ni may wëlbatee guddi yi ak bëccëg yi, ab tegtal ñeel borom xel ya, ulul albaab. Nga ne ko waaw, ñan yooyu ulul albaab Yàlla? Mun la lan nga yaakaar ne moom la lay tontu? Nga ne ko Yàlla, ñan yooyu ulul albaab? Mu ne mooy ñi nga xam ne allazina, xamul mën di tudd Yàlla, moom la indi, allazina yaskuruuna Allaha qiyaaman, allazina ñi nga xam ne yaskuruuna Allaha dañuy tudd Yàlla qiyaaman ci taxawaay, wa quhudan ci toogaay, wa ala junubihim, même bu ñu tëddee ña ngay zikr, wa yatafakkaruuna ñuy xalaat, fii xalqi samaawaati wal ardi ci bind gi ma bind asamaan ak suuf, ba tax mu ne rabbana, yow sama borom, maa xalaqta haza baatilan, bind loolu ci neen, subhaanaka, tudd naa ak sell nag, ñu musal ci musurum safara. Zikr, tudd Yàlla, mooy jaamu Yàlla bi nga xam ni mooy premier, mooy jaamu Yàlla bi nga xam ni moo gën a universel. Ñépp a koy def, nit ak jinne ak gàncax gi. Sabbaha lillahi maa fi samawati wa maa fi l ardi. Yàlla nee na ñi ci asamaan yi ñu suuf yëpp dañuy sàbbaale Yàlla.
Est-ce que
Moo tax bu nit ñëwee bëgg laa tere tudd Yàlla ak sàbbal Yàlla, zikr, demal nga seet kooku ban doomu aadama la. Demal nga jàngataat sincèrement kii ban façon nit la.
Lii yëpp ñi fi mas jaar yëpp, tudd Yàlla ak zikr kese moo tax ñu am li ñu am. Moo tax nag moom Ayuba mu nekkoon ku mënoon loolu. Yàlla mayoon ko alal ju bare, mu nekkoon ku am ay soxna yu bare. Am na ñu wax ni 100 soxna amoon na ko, waaye amoon na daal soxna yu bare, am ca ay doom, am ca njaboot gu baree baree bare, am alal ju baree baree bare, yor ay jur yu dul jeex, ay nag, xar ak bëy yu kenn xamul nu mu toll. Ayuba waaye moom foo ko fekk dafa mel ne alal ji yitteelu ko. Mi ngi toog ci mbaaram ma rek, subhanallahi walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar, subhanallahi walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Du noppalu nag, du noppalu ci loolu.
Ci tudd Yàlla rek.
Tudd Yàlla rek. Ba malaaka yi yéemu, malaaka yi ne waaw, Ayuba daal moom jaaxal nañu, moom foo ko fekk 24 heures sur 24 mi ngi tudd Yàlla. Yàlla na Yàlla sàmm Ayuba, Yàlla na Yàlla watt Ayuba. Ñu malaaka yi di ko ñaanal. Iblis xool loolu, xol ba ñox ñoxi dagg. Mu dem ni Yàlla: man des Ayuba mii ngay wax ñu koy bàkkoo, boo ma seetaanoo nag moom léegi ma wàcce ko raay. Yàlla ni ko demal. Jib Iblis ñëw bàyyi ba jur gi yépp nekk ci àll bi, mu ñàkk leen, taal leen, lépp tàkk ba jeex. Xar yaag, bëy yaag, nag yaag, lépp lakk ci àll bi ba jeex tàkk tàkk tàkk. Iblis nekk génn góor gu màggat, daw si dikk fekk Ayuba fi mu toog. Mu ne ko: góor gi, jógal, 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 àddinaa ngay tukki. Mu ne ko lan la? Mu ne ko sa jur ga lépp dee na ba jeex tàkk tàkk, dara desatu ca, amatoo dërëm, fii nga toog nii jeexal nga tàkk, yoratul dara. Ayuba ni: ah waaw, loolu de alal jooju de Yàlla moo ma ko joxoon, kon moo ko nanguwaat, awma ci benn droit, man loolu sama yoon nekku ci. Continuer subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar.
Est-ce que
Iblis dellu ginnaaw ci xolam bu tàng, bàyyi ba njabootam gépp dajaloo ci àll bi, doomam yëpp dem dugg ci benn tabax, mu naxanteeg ñoom, fexe ba dugal leen ci benn bâtiment. Bañ fa duggee mu màbb bâtiment ba ci seen kaw, ñëpp dee ci saasi, doom yi ñëpp mu rey leen. Dellu siwaat ni ko: góor gi jógal, góor gi jógal, yaa ngi toog fii di wax sa wax yi rek, waaye sa doom yi ñëpp dee nañ ba jeex. Ni ko ay boo gisoon diw, Iblis ay wax de, ni ko ay boo gisoon diw, sa doom ji mi ngi tëdd, maa ngi gis dënn baa ngi tijjeeku, deret jaa ngay xelli. Te Ayuba bu doomam boobu daf ko bëggoon particulièrement, daf ko bëggoon, attaché wu ci moom. Iblis di ko wax loo xam dafa bëgg xol bi déchiré wu. Iblis dikk ni ko: góor gi, ay diw boo ko gisoon, mi ngi tëdd, dënn baa nga tijjeeku, deret yaa ngay xelli ca gémmiñ nga, mi ngi naan papa dimbali ma, papa dimbali ma, papa dimbali ma. Loolu lay wax ba dog. Oh.
Ci Yàlla.
Idriss su astafurla, Ayuba am benn pincement ci xol bi.
Nit nit rek la.
Nit la. Xel mi ne waat tukk Ci Yàlla.
ci Yàlla.
Mu ne ko: ah góor gi, yow de li nga wax baax na, waaye man de doom yooyu sàkkuma leen, sosuma leen, moomu ma leen de. Yàlla mi ma bind moo leen bind, moo ma leen joxoon, bu ko neexee mu jëlaat leen.
Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.
Continuer sàbbaalam. Subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar, subhanallahi.
Tout à fait.
Iblis ni waat poy met dem.
Est-ce que
Dem tourner, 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 wër, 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 xam lu muy def. Mu dem ba ci benn dëkk, fekk fa benn épidémie bu fa am, benn feebar bu mel ni feebaru peste la. Mu dem jël virus bi, ci benn bant la ko teg virus bi. Iblis ñëw fekk Ayuba fi mu toog, mu teg ko ci buntu bakkan yi, ëf ko ëf, mu ne cabax ci bakkan bi dugg ko, virus bi dugg Ayuba. Chet tet tet tet. Góor gi commencé tawat, di yëg feebar, ba yëg feebar ba mujj gi yaram wi yàqu. Léegi góor gi yorutul 20, yorutul benn doom bu koy dimbali, yorutul benn bëy bu mu mën a jaay wala bu mën a ratt meewam naan ko. Ba pare doomam yëpp dee nañ ba jeex tàkk, yorutul dërëm. Léegi nag feebar na moom ci boppam faf boole ci, mënatul dara, yaram yëpp def ay góom, di yàqu, di pourrir ci biir et à l'extérieur. Mu sax ci rek subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illa allah wallahu akbar, subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illa allah wallahu akbar. Soxnaam yi mu amoon, bu toogee ba mu yàgg rek kenn dikk ni ko: ah góor gi, man daal damaa bëggoon nga ñaanal ma, ndaxte gis naa ne fi nekk nii moom nangam nangam nangam.
Neexoo Jege.
Neexoo jege. Mu bàyyi ko. Keneen dikk: ah góor gi, man daal damaa bëgg dëgg-dëgg nga dimbali ma, ndax nag nangam nangam nangam, munumaa yor ab malaat. Xam nga léeg-léeg gis dégg jigéen munumaa sëy ak malaat.
waaw, si, si, si,
Kooku dem. Mu Ndeysaan.
fas nekk ak jarak.
Ba mu jeex tàkk. Bi mu demee ba mu jeex tàkk.
Ndeysaan, ba soxnaam yépp dem. Ah, mu daal di des benn soxna. Soxnaam bi ñuy wax Layya.
Layya.
Layya la tudd soxnaam boobu. Soxnaam boobu am na ñuy wax ne Layya bintu Ayub bintu Yanqub. Layya bintu Yanqub. Yanqub la ñuy wax ni moo ko jur. Mooy Yanqub, yonent Yàlla Yanqub moom moo jur Layya boobu. Am ñu ne Layya bintu Mansa ibnu Yanqub. Dañuy wax noonu la tudd, Layya bintu Mansa ibnu Yanqub.
Sëtub Yanqub.
Sëtub Yanqub la. Am ñu ne déedéet, am na góor gu wax ne Rahma la tuddoon. Rahma bintu Afratim. Dañuy wax ne Rahma bintu Afratim la tuddoon aussi. Comme toujours dans l'histoire, il y a des divergences et voilà.
Bien sûr. Comme ni nga ko waxee ci
Waaw, ñu ne Rahma la tuddoon bintu Afratim. Moo tax tey jii mën nga dikk ni ndaw si Layya laa tudd, bu subaa am ko commencé ne non non, Rahma la tudd. Bu ko defee loolu mooy enrichir, mooy neexal.
Tout à fait.
Quand même, voilà. Waaye soxna si nekkoon ku baax lool.
Layya.
Moom Layya boobu.
Layya.
Layya, waaw.
Delluwaat ci.
Layya.
Layya moom ngay teg sa loxo. Alaaji, dafa mel ni nag bu ñu gëstoo bu baax a baax, dafa mel ni Ayuba, le nom de Ayuba, son nom renvoie à la patience. Mi ngi ñuy delloo ci muñ. Am déet? Ayuba lu mu tekki?
Waaw, Ayuba mooy firi ci langue hébreu, mi ngi jógee ci baatu ib. Ib. Arabe def ko Ayub. Ce qui veut dire kii dellu ci boroomam. Dégg nga, kii dellu ci boroomam. Mooy koo xam ne fu mu toll rek day delluwaat ci Yàlla. Day delluwaat ci Yàlla. Day toujours mi ngi delluwaat ci Yàlla, toujours mi ngi toroxluwaat ci Yàlla. Ci baatu hébreu ancien, l'ancien hébreu muy ib, moom ñuy wax Ayub. Ñu koy ñoom ñu wax nasaraan wax ko Job.
Muñ.
Waaw.
Muñ. Oui, nangu nattu.
Mooy muñ. Dellu ci Yàlla muñ la. Lu xew nga delloo ko ci Yàlla. Mooy aji delloo ci Yàlla. Loolu mooy muñ. Ba tey.
Muñ.
Waaw.
Nangu nattu.
Mais évidemment.
Waaw, léegi alaaji, naka la ñuy nangoo nattu?
Waaw, xam nga, d'abord question de philosophie la. Je dis souvent, lépp mi ngi dépendre ci ni ngay xalaate, perception bi nga am ci mbir yi, ni nga concept bi nga am ci mbir yi, tout simplement. Mooy tax li lay metti du la metti, moo tax li lay naqari du la naqari. Mi ngi dépendre ci ni nga xalaate ci loolu, tout simplement.
Wallaahi, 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 wallaahi.
Donc bu dara xewee, yaa xam nooy modifier sa xalaat ba tax loolu impact négatif bi mu waroon am ci yow dootu ko am. Moo tax xel la ñuy muñee bi la Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum waxoon, mooy dellu si xel la ñuy muñee, kenn du muñee xol. Kenn déggul wax boobu. Ça veut dire que tout simplement que ni doo jël naqar wi ci sa xol di ko déglu, di déglu sa xol naqar bi ni mu ci toll. Boo ko def loolu day développé. Booy déglu sa xol ci li la metti, naqar bi day màgg ci sa xol. Mais boo ko arrêté déglu sa xel ci li la metti, sa xel da koy réduire.
Ci alaaji. La ilaha illallah.
Dégg nga wax?
Tu as tellement raison.
Voilà.
Magnifique.
Boo dégloo sa xel rek, daani quoi, mais man waa ji ma saaga.
Wallaahi.
Est-ce que saagal su ma saaga lan la may wàññi?
Lu may wàññi?
Est-ce que daf may tax a bon?
Wallaahi.
Est-ce que wax ju ñaaw ji ma wax dafa nekk ci man?
Wallaahi.
Waaw, man wax ju ñaaw ji ma wax daf may teggil bàkkaar.
Wallaahi.
Man wax ju ñaaw ji ma wax day tax man Yàlla jéggal ma samay bàkkaar, effacé ko. Te moom loolu da koy chargé, moom loolu da koy yokk bàkkaar. Est-ce que nekkul dafa am problème sax moom? Lan moo tax mu tëb di ma saaga nii? Est-ce que gis nga booy xalaatee noonu?
Wallaahi alaaji.
Da ngay dem ba mujj gi non seulement yow xuma dootu la metti, mais da ngay mujj yërëm waaj.
Mais alaaji, quelque part xam nga loolu moom mooy li ñuy wax wilaya.
Mais évidemment, tout est question de perception.
Wallaahi.
Donc c'est pourquoi la philosophie est importante, parce que moo lay permettre nga mën a am benn jàngat ci mbir bu mu mën a doon, analyse bi nga ciy def, raisonnement bi nga ciy def ci sa bopp, ba tax loolu dootul def effet.
C'est important.
Muy loo ñàkk, muy lu la dal, muy feebar, muy alal joo ñàkk, muy doom joo ñàkk, muy nangam nangam, muy jabar ju bon, yépp.
Wallaahi. Ndeysaan.
Ni ngay dunde rek. Man àddina bi El Badou, Yàlla yónni wuñu fi, wàcce wuñu fi pour ñuy tabax ay kër, di am ay étage, di am ay oto, di am ay doom yu bare, di am ay jabar yu bare, di am ay tool ak ay nag. Déedéet, Yàlla mu ne dama leen fi wàcc uniquement pour que ngeen jaamu kon li ci des bokku ci.
Ànd daal lu mu neex neex alaaji, foog kenn bàyyi morom ma.
Falaa budda.
Foog mu tas. Bi sama yaay génne àdduna, ku ñëw rek ne waaye yow kii de foogoon nañu bu ñëwee day fi la ñuy fekk mu dof, parce que j'étais très attaché à ma mère. Elle aussi, ñii à la limite gars yi dañu doon wax ne daf ma yàq. Mais ku ñëw rek wax ma ko, may leen vous n'avez rien compris, parce que man j'ai préparé son décès il y a 25 ans.
Ndeysaan.
Il y a 25 ans xamoon naa ni day dem bàyyi ma mbaa ma dem bàyyi ko.
Très bien.
Comme man mun naa préparer moom demam, ma préparer demam.
Donc nit war na mën a préparer épreuve ba bu ñëwee du ko déstabiliser, c'est très important. Am Ayuba farata la, parce que nit boo ko bëggee waxtaanee, bëgg ko expliquer nit ñi, alaaji, foog ñu xam mooy kan.
Effectivement.
Ayuba, kuy woy juróom?
Ayub descendant wu Ibrahim la. Mi ngi dëkkoon Syrie. Dëkk bi mu nekkoon ci Syrie la nekkoon. Di am nañu wax ne mi ngi nekkoon dans les alentours de Damas. Wax nañu ba léegi teenam ba ma nga fa, Aynu Ayub, teenub Ayub ba. Am nañu wax ni ba léegi teen ba ma nga fa, boo feebaree feebaru biir, boo ko naanee mu wér. Boo feebaree feebaru bitti, maanaam lu nekk sa yaram, boo ko sangoo wér. Am na ñu wax loolu ba léegi. Ni ba léegi ndox mi noonu la mel. Loolu nag man mënuma koo confirmer, parce que demuma Syrie, demuma Jordanie, demuma ci zone boobu. Waaye Ayuba yonent la bu Yàlla yónni. Mu nekkoon moom Ayuba koo xam ni dafa mënoon zikr, dafa mënoon tudd Yàlla, dafa amoon passion wu Yàlla. Moom yonent Yàlla Ayub, foo ko fekk guddeeg bëccëg mi ngi sàbbal Yàlla, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Foo ko fekk mi ngi tudd Yàlla. Yàlla may ko mu am alal ju bare, am ay doom yu bare, am ay soxna yu bare. Waaye moom yooyu yépp tegu ko bët. Mu consacré wu ci sàbbal Yàlla rek guddeeg bëccëg. Foo ko fekk mi ngi sàbbal Yàlla. Malaaka yi ci asamaan: "Ah, ñun de Ayub mi yéem nañu moom, alalam ju bare ji, doomam yu bare yi, xoolu ko, waaye foo ko fekk 24 heures sur 24 mi ngi sàbbal Yàlla rek." Ndax bànneex bi nekk ci zikr, bànneex bi nekk ci zikr, tudd Yàlla, ñi koy tere bis buñ ko ñamoon, allahu akbar, ñi koy tere bis buñ ko ñamoon, danañ xam ne ndekete lépp fii la nekk. Li tax ñépp noonu la ñuy jaamoo Yàlla, malaaka yi, picc yi, gàncax gi, garab yi, xeer yi, mbëtt yi, asamaan si, biddéew yi, sabaxa lillahi maa fi samawaati wa maa fi l ardi. Waaye waaye xanaa lii kuy nit boo ko déggee rek nga war a xam ni lii lu war la, farata la, lu ñu war a def la. Te mooy lii dundal ruux, mooy liy dundal nit, mooy liy dundal bakkan, mooy tax nit ki jëmmam dund, ruuxam dund, ruuxam alimenté wu, fees ak ay leeri Yàlla. Qul uddu Allaha aw iddu rahmana xayyam maa tadduxoo fa lawul asmaul husna. Waay waay sëñ bi, kon bu kenn dox sa digganteeg nga toog naan subhanallahi, laa ilaha illallah, allahumma salli, astaghfirullah. Loolu boo yéegoon ci kaw garab di ko def, mbaa nga dugg ci pax di ko def, mbaa nga nuur ci biir ndox mi di ko def, ngërëmal Yàlla rek nga ca mën a jële. Loolu la Yàlla tudde ñii boroom xel yi, ñii la Yàlla tudde les doués d'intelligence.
Cey.
Inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi layli wa nahaara la ayatin li ulul albab.
D'intelligence.
Jekk na ci bind gi ma bind asamaan ak suuf ak ni may varié guddi ak bëccëg yi, ñeel boroom xel yi ay kéemtaan, ay tegtal ñeel boroom xel yi. Nga ne ko Yàlla, ñan ñooy boroom xel yi? Mu ne lan? Waxu la keneen de. Du nga ne ko ñan ñooy boroom xel yi, néewu la kii julli, néewu la ki tabax immeuble. Daf ne allazina, ñi nga xam ne yaskuruuna Allaha qiyaaman, yaskuruuna Allaha, dañuy tudd Allahu Yàlla, qiyaaman ci taxawaay, wa qu'udan ci toogaay, wa ala junubihim ak bu ñu tëddee ci seen wet, wa yatafakkaruuna, ñuy xalaat, fi xalqi samawati wal ardi, ci bind gi ma bind asamaan ak suuf, ba tax mu ne rabbana, yow sama borom, maa xalaqta haza batilan, ay waay waay, bindoo lii ci neen, subhanaka, tudd naa sak sell. Yàlla am satisfaction. Lan moo la ko may? Sabbal.
Wallaahi.
Lan moo tax Idriss dem aljanna? Tudd Yàlla.
Wallaahi.
Lan moo tax Ibrahim xëm? Tudd Yàlla.
Tudd Yàlla.
Lan moo tax yeneen yu fi jaar yëpp? Tudd Yàlla. Yàlla ni lii nag ñëpp moom la ñuy def, nature bi yëpp moom la koy def. Albert nit dikk ne la bu ko def, mais quand même.
Alaaji, mu mel ni nga ñàkk nga wala nga woomle, que tu sois dans l'aisance, que tu sois dans la difficulté, que tu sois malade, que tu sois en bonne santé, waruloo tàggoog taxawa.
Ngoog.
Est-ce que
Ayub noonu la nekkee, mu sax ci loolu, subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar, ndax moo ko dàqal alal ji. Te boo ko tàmmee zikr, alal yi dafay waye ci sa bët, àddina day tuuti, day ñàkk fayda, day ñàkk solo, day insignifiant, day waye di ci yow, ci say bët.
Insignifiant.
Billahi lazi, nit ku dundal Yàlla ci xolam, zikr, tudd Yàlla ba ñam tuuti ci leer Yàlla yi, àdduna lépp day doye di ci moom, day nëpp ci yow, day nekk nëpp. Moo tax ñoom ñu doon wax naan alalu àdduna médd la, médd nag dana ko xëccoo xaj ak tan. Moo tax nitu Yàlla yooyu, bu ñu gisee nit ñi di ŋaf-ŋafee ci alali àdduna, ñoom dañuy mel ni ci ñoom ay xaj yuy xëccoo médd.
Wala daraja.
Wala daraja, wala yëkkatiku, wala maa toll. Dañuy feebar, ñoom dañuy feebar. Dañ lay xool mel ni ku gis lu tilim, lu salte. Dañ lay xool comme kuy xool koo seexlu, noonu lañ lay xoolee, ndax dañuy xam ne yow da ngaa salte, yow mii ci ngaf-ngafee àddina.
Allahu akbar.
Te dundoo leer Yàlla yu neex yi dàq loolu ci sa xol bi, muy plaisir boo xam ni amul couleur, amul goût, amul cause, munoo ko comprendre. Te moo dàq lépp ci àddina, mooy leer Yàlla. Mooy plaisir boo xam ne du couleur, du odeur, du goût, te moo gën a neex lépp. Ayuba sax ci loolu, malaaka yi wax loolu, Iblis ni Yàlla: man dey boo ma bàyyi woon ak moom danaa ko dérouté. Sa jaam bi gaa yi tagg naan ak dëgër ak a mën a jaamu Yàlla ak a nangam nangam. Man de boo ma bàyyi woon ak moom léegi ma wàccee ko raay bi. Kon Iblis dafa défier Yàlla. Yàlla ni ko demal, bàyyi naa la ak sama jaam boobu. Iblis ñëw xool alal ji, mu bàyyi ba nag yi mu am yépp ak gëléem yeeg fas yeeg bëy yeeg lépp dajaloo ci benn àll, mu dajale leen, taal leen ab ñàkk, ñu takk ba jeex tàkk.
Iblis a soxor.
Iblis ñëw rek mu daw si nag ñëw ci kër ga. Nekk mag, góor gi jógal, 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 jógal gaaw. Ayub ni ko lan la? Mu yor jëmu nit, mu ne ko sa xar yaag alal ja nga amoon lépp lépp tàkk na ba jeex, fi mu nekk nii dërëm yoratoo ko, bis ni ki tey miskin nga, jógal nga toog fii rek di tudd Yàlla, di wax si yi ngay wax. Ayub ni ko ah man dey doom, loolu de alal jooju alalu àdduna la rek, te Yàlla moo ma ko dénkoon, bu ko neexee da koy jëlaat, kon man awma ci soxla. Continuer moom subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar. Iblis ni wëriñ dem yoonam ak meram, daal di dem bàyyi ba doom yi dajaloo fenn, mu ñëw daaneel benn bâtiment ci seen kaw, doom yi ñëpp dee. Mu daw si dikkaat ni ko góor gi jógal, àddina tukki na, yaa ngi toog fii rek di wax sa yi ngay wax, waaye sa njaboot ga ñépp dee nañ ba jeex tàkk-tàkk. Ni ko ay boo gisoon sa doom ja diw, maa ngi gis dënn baa nga ubbeeku, deret yaa ngay xelli, ma nga naan papa dimbali ma, papa dimbali ma, bàyyi kaay dimbali ma, bàyyi kaay wàllu ma. Loolu lay wax ba dog. Dafa bëgg Ayub am mettitu xol. Bi mu waxee loolu Ayub, loolu mel na ni pincement am na ci moom. Waaye xol bi dellusiwaat. Mu ni ko ah doom, loolu day ah doom yooyu Yàlla mooy ki ma leen joxoon de, man créé wu ma leen, ni ma Yàlla sàkke la leen Yàlla sàkke, ni leen fi Yàlla jëlee noonu la ma fiy jëlee, kon man awma ci benn droit. Yàlla deful lu dul jëlul lu dul lu mu moom. Li mu moom rek la jël, jëlul alalu kenn. Ndeysaan, Yàlla jëlul alalu kenn, li mu moom rek la jël.
Wallaahi, Yàlla jëlul alalu kenn, lu mu moom rek.
Li mu moom rek la jël. Iblis dem, Ayub continue di tudd Yàlla. Iblis gis ni kon yii yëpp dérange wu ko, léegi naa attaqué sa propre personne bu Ayub. Moom Iblis mu ñëw de wër ci àddina ba gis benn épidémie bu am ci benn réew. Fekk benn réew, xam naa lu mel ni peste la war a doon. Peut-être feebar bi dayoon Ayub peste la. Confirmé wu moo loolu nag, dama ni peut-être.
Peut-être bien.
Waaw, peut-être que peste la. Parce que D'accord, ni mu mel.
am na jàngoro dal.
Yoo xam ne day xel li yaram bi def ay góom nangam nangam. Dafay niroo peste.
Am na jàngoro Daal am na jàngoro daal.
Mais Iblis moo dem jëli virus bi ci benn bant. Ci benn bant la teg nii virus bi, téye ko. Ñëw ak moom ba fekk Ayub fi mu toog, mu teg ko ci buntu bakkan yi, wal ko, ëf ko, ëf, virus bi dugg ko.
Est-ce que.
Waaw akbar. Moo tax seytaane day roof nit feebar.
Wallaay, waaw, bien sûr.
Naka la ko virus bi dugg, Ayub commencé di yëg yaramam di tàng, mun tem yaram wi di tàng, mu mujj gi mu feebar carrément. Waaye taxul mu arrêté de, 24 heures sur 24 mi ngi sàbbal Yàlla rek. Mujj gi yaram bi di def ay góom, di xelli ay ndox, di xelli, waaye Ayub mi ngi sàbbal Yàlla rek. Mujj gi mu jeex tàkk, mu mujj gi ay sax di génn ci yaram wi, di lekk yaram wi.
Est-ce que.
Ak douleur boobu.
Muy sant Yàlla.
Ayub mi ngi sant di sàbbal Yàlla rek.
Ci.
Ñu koy lekk ba mujj gi soxnaam yi bis bu nekk kenn xëy ñëw ni ko ah sëriñ bi, man de dama bëggoon nga ñaanal ma, yeewi ma, ndax wax dëgg Yàlla nag mënatumaa nekk sëy bii sëy.
mënuma dëkk ak
Waaw, ab malaat moom comme yow da ngaa feebar te sa feebar bi moom ku ne xam ne ni moom nangam nangam, yow koy jéem rek. Ayub ni ko kon baax na, demal. Keneen dikk, Ayub man daal damaa bëggoon nga dimbali ma ndax yow nangam nangam nangam. Kooku ni man dikk, man kat sëyuma ak feebar talu mënumaa yëkkati malaat ak a teg, may ma sama baat. Mu yëkk, mu may baatam, mu dem. Ba ñu jeex tàkk ba mu des soxnaam soos ñuy wax Layya.
Far nga tegoon keroog sa loxo.
Ah.
Ma ni keroog fa nga tegoon sa baaraam.
Ndeysaan, waaw kay, soxnaam boobu ñuy wax Layya. Ñuy wax Layya.
Mais c'était important de revenir en arrière.
Effectivement.
Waaw, n'est-ce pas, pour gën a xam kan mooy Ayuba.
Waaw, ñu wax Layya bintu Yanqub. Yanqub moo ko jur. Am ñu wax ni Laya am na beneen tur bu dut Laya. Su ma juumul, wax naa ko keroog.
Oui, si.
Ndeysaan, wala wa ma nga noonu. Laya moomu nag moo sax ak moom nekk, ñu dem ba mujj gi yoratuñu dara dara dara. Léegi soxna si mooy débrouiller lu ñu lekk.
Est-ce que
Bu xëyee day dem ci dëkk yi, commencé di liggéey mbindaan. Mu dem di liggéey mbindaan, ñu jël ko ci ay kër muy liggéey, ñu koy fay, muy ñëw di dundale Ayub. Ba mujj gi Iblis gis ko, dem ca dëkk ba ni leen: "Yéen, kii ngeen fi jël muy liggéey mbindaan, jëkkër ji dafa am feebar bu bon bu nekk ci moom, bu ngeen dof dof dana leen ko wàll."
Iblis moom bon te iñaan.
Ñu dàq ko.
Est-ce que
Ñu ne ko bu fi ñëw dem, demal. Waa dëkk ba yëpp dàq ko. Léegi kenn nangootu koo jël, génn kër nangootu koo jël ko mu liggéey. Muy yalwaan. Bu duggee ci dëkk bi di yalwaan, waa Iblis dikk ni waa dëkk bi: "Kii dikk seen dëkk bi di yalwaan dana leen indil feebar bu bon, ndax jëkkër ji feebar bu bon da koo topp." Waa dëkk bi ni ko: "Bu fi duggati, bu fi dugg, bu duggati ci dëkk bi."
Est-ce que
Booba Ayuba dem na ba buy déplacé wu day direeku, day watatu. Soxna si buy dem da koy bàyyi fenn, léeg-léeg bu ñëwee du ko fa fekk, day fekk watat yi lay topp rek, gis ni dafa watatu. Watat yi lay topp ba gis ko, fekk ko fu mu nekk, indil ko lekk, indil ko ndox, jox ko, toppatoo ko, defar defar ba mu def li képp lay kàttanam, tegaat, wéeraat ko foofu.
Wallaahi, ñaar ñu Yàlla boole, Alaaji, kenn ki mën, kenn ki mënatul.
Wallaahi.
Wallaahi, ki mën rek moo mën a jàppal ki mën.
Mi ngi noonu.
Wallaahi.
Mu dem bis boobu nag, soxna si retourné ñëw, xaw a yàgg lool. Ayub mer ndax soxna si bi yoon bi mu demee dafa yàgg. Ndax dafa dem fa mu daan, ñu dàq ko fa mu daan liggéey. Mu dem fa muy yalwaane, ñu dàq ko, muy wëndeelu nag pour lu mu lekk.
Ndeysaan.
Xaw faa yàgg. Ayub ni: "Waaw, kii lan moo tax ñëwul boobu ba léegi? Bu ñëwee dinaa ko dóor 100 yar."
Est-ce que
Comme daf ma tardel boobu ba léegi. Ci noonu tuuti la Jibril dikk, daal di bënn benn teen, ni Ayuba: "Demal nga naan ci teen bi." Moom nga gis ndeysaan, parce que nag booba nag Ayuba jaaxle na nag. Bi mu demee ba sonn nag, ci la soog a ñaan Yàlla nag, wax ko nag feebaram. Xam nga.
Mais Alaaji, feebar bi ñaata at la def ci, ban durée la def ci moom? Ñii nee nañ ne 3 ans, ñii nee nañ 7 ans, ñii nee nañ 18 ans, ñii nee nañ 70 ans.
Feebar bi Ma ngoog. Ma ngoog. Effectivement, yooyu ay polémique la. Moo tax kenn mënu la wax exactement ni la feebar bi tant d'années la durée wala tant de jours. Feebar na diir bu yàgg rek, parce que histoire moom toujours loolu moo ci nekk. Lépp dañ ciy waroo.
Tout à fait.
Amul lenn loo xam ni dañ ciy d'accord ci benn mbir. Et puis je pense que loolu mooy def charme l'histoire.
Bien sûr.
Parfois da may gis yenn nit yu dikk ni ma: "Non, lii nii la, nii nii nii," damay kontaan. Parce que donc c'est important, parce que au moins le fait que bu amee ñii naan la: "Non, non, demeewul noonu, nii la demee rek." Ça veut dire que les nit ñi ñu ngi ci intéressé wu. Donc loolu moo mën a cultiver ci ñoom.
C'est bien.
Ñu mën a am bëgg histoire.
C'est bien.
Ayuba nag, bi mu feebaree noonu ba jaaxle, ci la soog a ñaan ba yóbban boromam.
Oui, quelle que soit la durée, quelle que soit la durée daal, Yàlla teg na ko nattu, muñ na nattu ba. Mais lu nattu yàgg-yàgg nga muñ ko, xanaa Yàlla dina la ko teggil. Moom Ayuba, naka la mujjee ak jàngoro ji, Alaaji?
Bi mu feebaree ba sonn noonu, dafa ñaan Yàlla. Moom la la Yàlla wax ni: "Wa ayuban is nadaa rabbahu anni masaniya durr wa anta arhamu rahimin." Ay Yàlla, mu ñaan, moo boroomam, ñaan ko ni ko: "Man de lor mbas dal na ma, man de feebar dal na ma, man Yàlla, te yow de yaay buur bi nga xam ne yaay ki am yërmande, yaay ki mën a dimbalee."
Est-ce que
Yàlla mu ne: "Fa tajab naa lahu," ñu daal di koy nangul ñaanam ga.
Cey.
"Fa kasaf naa maa bihi min durrin," ñu teggil ko feebar ba nga xam ne moo nekkoon ci kawam.
Cey.
Ci la ko Jibril ñëwee, bënnale ko teen boobu, ni ko: "Ayub, demal nga naan ci teen bi, nga sangu ci." Ayuba ñëw sangu, yaram wi wér, mu naan, li woon ci biir yaram wi ci feebar bi wér, mu beesaat tàq, rafet lool, mel na mu meloon. Soxna si ndeysaan di wër, dellusiwaat di wër Ayuba, ñëw fi mu ko tegoon, fekku ko fa. Waaye li ko jaaxal bii yoon, gisul ay watat watat. Ni mu daan ñëwee.
Si, da daan watatu, sax yi di wadd.
Ma wadd.
Waaw, der yi di wadd ak yooyu.
Voilà, bi yoon nag gisul watat.
Bàyyi ay traces ci yoon bi.
Bàyyi trace, parce que moom lay topp rek ba xam ne mi ngi fee. Mu toog, mu toog, xool, gisu ko. Mu wër foofu yëpp, xool xool, gisul ko. Mu jaaxle lool. Seen benn waay bu taxaw na le, naan ko: "Eh Layya," naan ko: "Eh Layya." Layya xool ko, dikk ba ci moom, ni ko: "Sëñ bi," nuyoog moom, te Ayub la. Ni ko: "Man de dama bàyyi woon sama borom kër fii, dafa tawat, ndax gisoo ko?" Ayub ni ko: "Man la."
Est-ce que
Layya ni ko: "Ah, Sama borom kër de, ba muy dund, ba muy wér, dàqoo ko woon de, gënoo ko woon a rafet de, gënoo ko woon a góore de, parce que moom pour moom kii da koy saboté.
Wallaay ndeysaan.
Ayub na ko la yaa man la. Yàlla moo ma faj, moo ma wéral.
Wallaahi.
Mu soog a reconnaître ni Ayuba la. Ndeysaan, ñu ànd ñoom ñaar ñëw dem toog. Mu ne ko nag: ah, man dey dama waatoon ni danaa la duma ndax tardé bi nga tardé, ndax yàgg gi nga yàgg. Mu jël, Yàlla ni ko léegi da ngay boole 100 bant bale, nga takk ko wenn say, nga bàcc ko.
Caw cawal ko tuuti, caw cawal.
Waaw, non, nga koy bàcc benn yoon rek, mu nekk ne 100 yar dal na ko. Point barre. Maanaam bu boole 100 bant bale, takk ko mu nekk benn bale, ma bàcc la ko benn yoon, dóor naa la 100 yar. Tout simplement. Noonu la mujj def moom Ayuba. Bi mu defee loolu nag ba noppi nag, Yàlla delloo siwaat ko alalam, delloo siwaat ko ay soxna, mayaat ko ay doom yu baare, la mu amoon lépp mu dellu amaat ko. Ci noonu la dund moom yonent Yàlla Ayuba ba dundam jeex, mu xëy génn àddina.
Ñaata at la dund?
Donc Ayub, xaw ma jàpp ma exactement ñaata at la dund.
ñaata at
Waaye macha Allah, Yàlla may na ko fanu gudd. Dund na lu am solo daal ci dundam, ci existence am. Donc kooku mooy yonent Yàlla Ayuba.
Yàlla daal, jàngoro ju mu sàkk rek am na.
Tout à fait. Jàngoro bu Yàlla indi rek, utal na ko Saafara.
saafara.
Saafara ba nag, parce que teen boobu, ndox moomu la ca Yàlla def barke la, la ca Yàlla def ay antibiotique la, la ca Yàlla def ay anti inflammatoire la, la ca Yàlla def, n'est-ce pas, ay mbir la yoo xamante ni si ferñeent la yoo xamante ni si mën na traiter feebar bu mu mën a doon. Waaye barkeb Yàlla, kàddug Yàlla moo ci ànd.
Tout à fait.
Mu faj. Moo tax léeg-léeg dañuy wax ni ndox boobu ba léegi dafay continuer di faj. Ba léegi ma nga fa teen bi. Xam naa peut-être nit ñi bu ñu jógee dinañ vérifier ba xam Aynul Ayub boobu mi ngi exister réellement. Am ñu wax ni teen ba sëkk na bu yàgg. Fa mu nekkoon mbalit lañ fay tuur. Mbalit lañ fa doon tuur, mbalit. Fa mu nekkoon, am na ñu wax ni mbalit lañ fa doon tuur quoi. Foofu teen ba mujj na sëkk na bu yàgg quoi. Am ñu noonu teen bi ba léegi mi ngi dox, ba léegi ma nga fa, dañ koy préserver, dañ cay bu nit feebaree da koy jëfandikoo wér ak yooyu. Donc peut-être que c'est ça. En tout cas noonu la Yàlla def ak yonent Yàlla Ayuba. Ndeysaan, mu nekkoon buur bu baax a baax a baax, nekkoon yonent bu baax a baax a baax, bokk ci njabootu Yanqub, bokk ci njabootu yonent Yàlla Ibrahim, bokk ci njabootu ñi nga xamante ni si ay yonent lañ, ay nit yu Yàlla gërëm lañ, ay nit yu Yàlla barkeel lañ, ay nit yu Yàlla baaxal lañ. Ginnaaw moom nag, waaye lu ko jiitu, yonent Yàlla Yuusuf.
Ci la ñuy ñëw.
Ci la ñuy ñëw. Xam naa ni kon bu fekkee ni temps bi des na, dañ koy junj tuuti rek, ñu dugg tuuti ci Yuusuf, ubbee ko, bu ko defee incha Allahu.
Ah, man de Alaaji, damay teg foofu sa loxo. Da ngay teg foofu sa loxo parce que le temps était, mënuñu woon évoquer keroog Serigne Abdoul Aziz ak liñ ci waroon a indi ba pare dugg ci Youssouf. Moo tax ma indi loon la Ayub. Youssouf dañ koy jël intégralement.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Alaaji, looy wax sa téléspectateur yeeg auditeurs yeeg internet yi lay seetaan?
Barakallahu, di leen remercier ñoom ñëpp, di ànd ak ñoom ci mbégte ak passion bi ñu am ci xam-xam ñoom.
Xanaa tey war nañ kontaan.
Je crois bien. Passion bi ñu am ci histoire, passion bi ñu am ci xam-xam, passion bi ñu am ci existence, sur l'existence même. C'est-à-dire yow da ngaa judd barki démb yaay l'an 2000, diggante Ndakaaru ak banlieue, di xëy di ndékki, di lekk ci rek ceeb, di kayan kayan ngi dem ak ñëw. Est-ce que jotul nga toog nga jàngataat suuf bii ngay dox, depuis kañ la fi nekk, lan moo ko fi def, ñan ñoo fi nekkoon? Boo dee nit, nga jàngat lan moo tax suuf bi nekk fi depuis combien de milliards d'années, lan moo tax ki ko créé créé ko, ñu nekk ci benn planète di ci dund, ñuy jurante descendant après descendant, génération après génération.
Et même boo demee ci banlieue bi, nga gis kër yi nekkoon ci kaw tali bi, léegi tali bi tiim leen. War nga mën a jàngat lan moo tax.
Lan moo tax.
Yooyu yëpp, lu nekk, phénomène bu nekk rek ak lu xew lu rek dafa war a am jàngat.
Wallaahi Lépp di muy duggewaat ci biir suuf si.
Pour nga wax sa téléspectateur, auditeurs yeeg internautes yi que ni ñoom ñoo moom émission bi. Seen bëgg-bëgg rek la ñuy topp.
Incha Allah.
Lii la ñu waxoon, indil nañ leen ko. Léegi nag dinañ jàngat ba xam leneen, ndax dinañu laajaat ndëgg sërëx, ndax dañuy dindi, ça dépend.
Incha Allah.
En tout cas ñoom ñoo moom émission bi. Alaaj, looy tàggoo?
Barakallahu, bu ko defee ñi ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm, tawfiq ak xéewal yu bare bare. Salaamun ala fasin fa fiha ahibati wa fiha muna qalbi wa aqsa maharibi. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.